Li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee tey, gannaaw boo xamee ne nuyu, ñu ngi jiital suñ nuyoo mu jëm ci alxalifa almuazzam Cheikh Mouhamad El Mahi ibn Cheikh Ibrahim Niass, di ko ñaanal Yàlla dolli ko wér, dolli ko tal te guddal fanam. Di ñaanal itam imaam Cheikh Tidiane Ali Cissé, Yàlla may ko wér, Yàlla may ko aafiya, Yàlla guddal fanam. Di nuyu magi pey bi ak kibaarul muqaddamin, di ci jiital kilifa yi nga xam ne ñi ngi teew fii, ci mel ni Cheikh Hadji Abdullah Wuldu Mishri ak Cheikh Abdullah Wuld Sayid Ibnu Hadi Wuld Sayid ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñi ngi teew. Am na ñoo xam ne ñu ngi jugee ba Nigeria ak yeneen i dëkk. Ñu ngi leen di jagleel nuyoo ba gën a tedd, di feeñal itam suñu mbégte ci teew ci jotaay bi, ci xew-xew bu màgg bi nga xam ne dañ koy def ngir fàttaliku judd ak Mawlaana Cheikh Ibrahim, mu nga xam ne moom la Yàlla jagleel faydu boobu nga xam ne Cheikh Tidiane doon na ko dig ay saxaabaam ne taati lfaydatu wannaasu fi gaayati ma yakunuuna alayhi min addiqi wa shiddati. Na faydu dana ñëwal suma taalibe, fekke ñi ngi nekk ci tattat, ñi ngi nekk ci ay xat-xat. Radiallahu anhu. Ma ne ñi ngi jagleel gani xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di waxtaanee benn tomb boo xam ne bu ama am solo la, mooy jafe-jafe jamono ji ak yoon wan la lislaam tëral ngir génn ci jafe-jafe yooyu. Moo wax ne wax ci jafe-jafe jamono bi wax ju gudd la, waaye mën nañ koo jéem a gàttal. Ndax nit tey ñun ñépp xam nañ ne ñi ngi dund di traversé ay jafe-jafe yu métti ci suñ wàllu dund walla ci suñ wàllu nekkin, moo xam ci suñ njaboot la, moo xam ci suñ société la, moo xam ci suñ maanaam lu aju du gën a yaatu maanaam suñuy société. Te itam buñ xoolee nag ci lu waral jafe-jafe yi nim taree ci jamono bi, lan moo ko waral? Mën nañoo wax ne kene maanaam war nañoo delluwaat xoolaat ni ñuy yaree nit ñi. Am na te itam dafay wane ne rek maanaam sori goo xam ne nit ñi fi mu nekk nii ñu ngi koy sori seen diine, ñu ngi koy sori Yàlla. Dañu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu saxaaba yi daan jàmbatu ci kanamam ne jafe xat-xati àddina dafa métti ci ñoom, daan na leen wax naan leen duut na xat-xati jamono lay ragal ci yéen, waaye damay ragal ci yéen àddina ubbeeku ci seen kanam, ngeen jublu àddina ba xol yi maanaam muuru wëlis jublu Yàlla. Loolu lay ragal ci yéen. Te itam de boo xoolee mooy li nga xam ne moom la Baay doon wax ne naan: araakum mulukal ardi la shakka fazhadu fa dunyaaka axlaamil manaami tabassaru. Gis naa leen ngeen di buur ci kaw suuf, waaye nag na ngeen xam ne àddina jaxasu géntu ay kuy gént la, bu eewoo mu jeex. Kon maanaam fexe leen ba nga xam ne seen xol yi fees ak Yàlla. Àddina nag moom lu ngeen ci sàkku te muy lu dagan, loolu Yàlla may na leen ko, ndax Yàlla ngi wax ci Alquran na: qul man xarrama zinata Allahi allati axraja li ibadihi wa tayibaati min arrizqi Qul hiya lilladina amanu fi lxayaati dunya xaalisatun yowma alqiyama kadalika nufassilu layaati li qawmin yaalamuun. Ne Yàlla mu ne ana kan moo wax ne Yàlla moo xaraamal taari yi ci kaw suuf ak way tey yi nga xam ne ñi ci kaw suuf? Waxal ne loolu ñeel na ñi gëm Yàlla fii ci àddina, te keroog àllaaxira kenn du ko xàccu, kenn du ko bokk ak ñoom. Bàyyi dafay wax ba tey itam buy firi laaye ji ci sóoratu Nuur ne waada allahu alladina amanu minkum wa amilu salihati la yastaxlifannahum fi l ardi kama staxlafa alladina min qablihim wa la yumakkinanna lahum diinahum alladi irtada lahum wa la yubaddilannahum min bacdi xawfihim amnan yacbudunani la yushrikuuna bi shay. Fii Yàlla di waxee ne mu ne Yàlla moo wax, moo dëhër jullit ñi ne leen buñ gëmee Yàlla, jëf-jëf ju sell, dana leen def ñu ay kuutal ci kaw suuf comme ni mu ko defee woon ñi jiitu woon. Maanaam am na ñoo xam ne Yàlla daf leen a boole loon nguur ak àddina ak nguur ak yónnant, ku ci mel ni Daawuda, ku ci mel ni Suleymaan, ku ci mel ni maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ba léegi Yàlla mi ngi koy dël jullit ñi. Mu ne jullit ñi buñ demee gisuñ li Yàlla wax mu am, nañ xoolaat seen bopp ñoom, seet maanaam digle Yàlla ak tere Yàlla ci Alxuraan, ñoom naka lañ mel ci loolu. Nañ natt seen bopp ci li leen Yàlla, ndax ñi ngi jëfee ndigali Yàlla yi di tereem yi, wala ñi ngi ci lu leen neex. Fekkee ñoom tam dañoo nekk ci leen neex, loolu mooy tax mooy tardel li nga xam ne moom la leen Yàlla dër na leen, dana leen def ngeen di ay kuutalam, di ay buur ci kaw suuf, ni mu ko defee lee woon ñi leen jiitu woon. Ñoom itam buñ melee, ñun itam buñ melee, buñ jéeme melee, buñ meloo seen melo rek, Yàlla danañu jox lim leen jox. Moo tax woykat bi naan: tashabbahu bil kiraami in lam takunu mislahum, inna tashabbuha bil kiraami falaa. Niru niru lu leen gaañi di la sax du leen gaañi, ndax bu ngeen niroo gaañi loolu rek texe la. Jamono bii nag dafa nekk jamono boo xam ne li ñuy wax matérialisme dafa mel ni dafa not li ñuy wax spiritualisme. Maanaam nit ñi jublu ci seen yitte àddina, faj seen soxlay àddina moo leen ëppal solo fuuf maanaam jéem a jublu Yàlla. Ndax seeni bugg-bugg àddina waxtu bu nekk mi ngi gën di dolleeku, ba léeg-léeg daf leen di jural tayal topp Yàlla. Te loolu feebar la boo xam ne xëy na yàgg na fi, waaye ci jamono ji dañ koo gis mu bari bari goo xam ne ànd ak itam jikko yi. Mu ne jikko yi itam war nañ koo xoolaat bu baax. Mu ne jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ war a utal ay yoon pour mucc ci, maanaam trouver des solutions à ces problèmes qui nous font face. Kon dana war ci ñun ñu takkaay waat bu baax, jéem a xamaat suñ diine, xam goo xam ne dafay ànd ak jëfe, waaye du rek jéem a yar njaboot gi ànd ak na sax jafe na, parce que nit dana bugg a yar njabootam ci ay jikko yu kawe ci biir këram, ci biir néegam, mais ñaareel bu génnee ci mbedd mi, mbedd mi du ko dimbali ci loolu. Bu demee xattaa ci école bi sax, école bi danañ am beneen système bu ñuy jàngalee boo xam ne moom lim bugg ci njabootam, école bi du ko ci dimbale. Kon maanaam jafe-jafe yu bari ci lañ nekk. Loolu foog ñu xoolaat suñ bopp, xoolaat itam système yi nga xam ne moom lañ nekk. Te itam ni nga xam ne moom la Alquran wax ne maanaam yàqute gi feeñ na ci suuf, ci jéeri ak ci géej, nit ñi ñoo ko fàgg walla ñoo ko sabab. Jikko moom bu amut moom nit mënta taxawal dara, walla lum taxawal lu muy jéem a taxawal dana ànd ak jafe-jafe yu bari. Boo gisee Occident ba léegi di am ay jafe-jafe yoo xam ne ñoom ñëpp daanaka lottu nañ ci régler problème yooyu. Seen éducation de base, yar gi nga xam ne moom lañ war a yaree xale di bam dem ba màgg ba dem ba université, éducation boobu dafay des. Maanaam léeg-léeg nit ki boo ko yaree ci ne àddinaa ngi nii, dara nekku fi lu mooy àddina, nit ki ak bakkanam, bakkanam du doyal mukk. Comme li Busayri di wax naan wa nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala xubbi radaa'i wa in taftimhu yanfatimi. Maanaam bakkan dafa mel ni liir buy nàmp, fekk yaa ngi koy jox ween du doyal ci ween, waaye boo ko dogee mu dog. Ñoom nag dañoo amut benn éducation spirituelle wala religieuse boo xam ne dana jox nit ki benn yëg-yëg ne am na leneen loo xam ne moo mi ngi ko tiim fu mu nekk mi ngi ak moom, ba nga xam ne loolu lay gën a ragal ci sax maanaam bu fi dara nekkut. Parce que bu fekkee ne maanaam nit ñi ragal Yàlla mi ngi ci seen biir, ñaareel duñ soxla ay policiers fu nekk ñu taxaw, parce que ku nekk da nga xam li nga war a def ba li nga war a teet da nga ko teet. Waaye bu fekkee loolu amut, maanaam mooy waral yenn jafe-jafe yi. Ànd ak na fi mu nekk nii système yi nga xam ne ñoo fi nekk di dox ci àddina bi, ñoom ñépp nangu nañ ne lottu nañ ci li nga xam ne moom la leen di nit ñi di laaj, seen buggi bakkan, seen buggu-bugg yi ñu jox leen ko, benn gouvernement mënu koo satisfaire. Ñoom ñëpp lottu nañ ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ñu ragalloo maanaam li nga xam ne mooy beew ak topp àddina, neewoon nañu ci ay xadiisam ne dana ñëw ay at yu jaxasoo yoo xam ne huruj dana ci bëri, yusaddaqu fiha alkaazib, ki nga xam ne mooy fenkat bu mag bi moom la ñuy gën a mën a dégg ci kiy wax dëgg. Wa yukazzabu fiha saadiq, mooy li ñuy wax tey fake news, manipulation des médias, yooyu yëpp tey dañ koy dund, maanaam fekk yonent bi waxoon nañu ko. Mu ne wa yu'tamanu fiha alxaa'in, ki nga xam ne mooy xurujkat bu mag bi moom la nit ñi di gën a am kóolute, gën a am confiance que ki nga xam ne mooy waxkat ci dëgg. Wa yuxawwanu fiha al amin, ki hóol ki nga xam ne ku ko dénk mbir mu toppatoo ko, kooku nit ñi duñ ko hóolu. Wa yantiqu fiha ruwaybidatu, mu ne nga xam ne nit ñi daanaka ki ñuy wax ruwaybidatu moom la ñuy déglu. Ñu ne yonent bi luy ruwaybidatu? Mu ne mooy nit koo xam ne nit ku tekkiwu dara, maanaam ab fenkat koo xam ne daanaka lépp lu muy wax fen la, waaye moom la nit ñi di déglu ci seen mbir. Wa yatakallamu arrajulu taafihu yatakallamu fi amri al aamati, nit ku tekkiwu dara mooy wax ci mbiri nit ñi. Jamono jooju yaakaar naa toll nañ ci fi mu nekk nii. Bokk na ci itam Li nga xam ne mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy jànkuwanteeg mooy maanaam lii ñuy wax alwaayu diini, wala tubaab di ko wax conscience religieuse, amut fi wala dafa manqué. Da nga gis nit sax ñëw ci yow ànd ak yéene ju rafet, waaye da nga xam ne kii li nga xam ne mooy cëslaay ci diine ju ko mën a dimbale amut ko, waaye am na xol bu sell pour kii ko. Loolu nag moo bokk na ci li nga xam ne moo ñu puus ñu nekk ci liñ nekk ci jamono ji. Loolu buñ ko buggee dindi, nañ xoolaat maanaam suñ njàngal mi nga xam ne moom lañ jàngal xale yi. Gis naa ni ñaa ngi ciy def ay jéego yu rafet, di jël xale yi nga xam ne ci kii lañ nekk, ay maternelle, di leen jox, di leen jéem a mokkaloo ay aaya ci Alquran, di leen jéem a mokkaloo ay xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen ko firil, nga xam ne dafay bokk ci seen dundu ba buñ magee sax dootu dafay dugg ci seen doxalin, seen suluk. Loolu lu baax la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne al ilmu imaamun wal amalu taabiun la, ne xam-xam njiit la, jëf balaa baax balaa rafet xam-xam daf koo jiitu. Moo tax bàyyi di wax ci ruuxul adab naan wala laa budda an tuqaddima taalluma fa kun li shariati l ilahi muxkima. Mu ne foog la foog amut jaas ci ne maanaam nit ki kiy sóobu jëm ci Yàlla na ut xam-xam, xam-xami shariatu boo xam ne dafay làmboo itam. Ñu bëri dañoo jàpp ne buñ ne xam-xamu shariatu mooy julli or asak, mais ni ngay nekkee ci marché bi sax di jëflanteeg nit ñi, loolu maanaam lislaam daf cee teg yoon ba nga xam ne boo xamee fi ko lislaam jaaree la moo gën ci yow fuuf nga réeree ko. Lépp looy def rek maanaam lislaam am na ci dugg-dugg, am na ci gisin, waaye lislaam itam dañuy fàttali ne du diine joo xam ne diine ju jafe la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na inna haza diinu yusrun walan yushadda ahadun diina illa galabahu. Diine ji diine ju yomb la, kenn du jéem a bëjanteeg diine ji ne lépp lu mu wax danga ko def te nam ko waxee lu mooy diine not la. Mu ne bon fa awxilu fihi bi rifqin, dugg leen ci, jël leen ko ndànk-ndànk. Donc kon lépp lu ne luñ nekk tey rek l'islam trouvé na ci solution, waaye l'islam du diine joo xam ne dafa ñëw tëjal ñu buntu ci lépp loo xam ne dañ koo soxla pour assurer notre bien-être, notre développement ak lépp lu aju ci développement. L'islam daf ñu xàllal yoon ba gën a yaatu, wa gën a yomb. Waaye li nga xam ne Yàlla daf koo teg tere ko, nañ ko teet, li ci des duñ def baax na nuñ mën a bàyyi. Mu ne fa kun li shariatil ilaahi muhkima. Mu ne fal ilmu xam-xam umri dund sama mooy ngëñ sama, huwa moom imaamul amali mooy njiit ak jëf. Kama ata kem ni ke mu dikkee an Taaha mu tukkee ci Taaha xayri rusuli gën ci yonantu yi. Incha allah aqall min zalik أعطيكم الفرصة ألخص وأترك لكم الميكروفون. Dañuy wax ne borom Laxdar yi dañuy wax ne mu ne awalu ma yajibu ala almukallafi tasxiixu imaanihi summa maarifatu ma yuslixu bihi fardu aynihi. Mu ne li njëkk a war mukallaf mooy mu gëm Yàlla gëm gu wér. Gëm Yàlla gu wér nag foog ci xam-xam lay taaju.
Waaw, foog ci xam-xam ak leer ci lay taaju. Topp mu xam li muy xéwénalee bi ci ay kiyam. Nit mënuñoo concevoir, mënuñoo gis nit, mënuñoo nangul nit muy askanu ci lislaam, askan gu wér, te fekk maanaam lislaam lim njëkk a digle, li njëkk a wàcc ci alquran muy iqra bismi rabbika, mooy ne nit ki dafa war a sàkku xam-xam. Kon lislaam dafa dog ngantal képp ci maanaam sàkku xam-xam, rawatina li nga xam ne moo war a dox diggante jàmbeeg Yàlla. Bu nit ki jàngee xam-xam, am pas-pas ci diine, am yarab nit Yàlla yi, suñ loolu nu muy gën a yokkee, jafe-jafe yii ñuy dund tey di ut yoon wuñ ko dindee day wàññeeku. Boo xoolee fi mu nekk nii sax, tubaab yi ñi ci gën, ñi ci ëppoon réticence, ñi ci ëpp, ñi ci gënoon a diingat diine, ñi ngi dellu gannaaw ci loolu tey. Ndax dañoo gis que ne buñ bàyyee nit ñi ak seen buggi bakkan rek, liñ buggu ñoom état yi sax mënuñ leen koo fajal. Foog bon nit ki am yarab diine, leeri xol boo xam ne moo koy wan fi nga xam ne fa la war a xem. Looloo tax maanaam suñ fekkee dañuy ut xàll, dañuy ut solution ci jafe-jafe yi ñuy jànkuwante, nañ fexe ba nga xam ne danañ am yarab diine mu jiitu, surtout ci suñuy ndaw, suñuy jeune. Buñ defee loolu, Yàlla danañu dimbale, dañ am solution ci problème yi ñuy jànkuwante. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq, Yàlla boole ci ñi nga xam ne alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna axsanahu, ulaika alladina hadahum allahu wa ulaika hum ulul albaabi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.